Mbokk yi, amati mbégte ak kontante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di leen dalal ay kilifa, di leen dalal ay ndaanaan yi nga xamante ne yéen a ngi leen bëgg a gis fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu nag la ñu dalal koo xamante ni yaakaar naa ni sénégalais xam nañ ko, àdduna xam ko, ràññee ko ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne mi ngi koy def, di ci jàppale sénégalais, di ci dimbali ñi nga xamante ni moo di nit ñi ci soxla yi nga xamante ni suñu borom mi ngi leen koy teg. Yaakaar naa ni bu moo waxee tur bi, sénégalais dinañ ko xam, muy soxna Nafi Fallou Fall, di koo xamante ni dootuñu ko présenté ci àdduna. Moom laa dalal tey fii ci Sénégal Buzz 221. Dama koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku internet yi. Soxna Nafi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di la siyaar.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di fay, di leen delloo ziar, di leen jaajëfal lu bare bare.
Macha Allah, du ñu jaajëfal lu bëree bëri. Seet si bi nag, yaakaar naa ni soppe yi ak sénégalais dinañ kontaan ci gis la nga gëj a génn lool lool lool. Sénégalais namm la. Ci loolu rek laay déparé. Lan moo tax waral gëj a génn bi ak sénégalais yi gëj laa gis, soxna?
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal lu bare bare, di la sant bu baax. Pourtant de gëjuñu génn, wax dëgg Yàlla, ndax ça fait tout juste rek un mois def nañ benn sortie, macha Allah. Waaw, ñu ngi ci suñu liggéey daal. Waaye nag xam nga des fois dafay laaj tamit liggéey mënoo ko boole tamit ak di wax. Dafay laaj tamit des fois nga nekk ci sa liggéey ba mu yàgg nag nga soog a génn, booy wax tamit wax lu am solo, lu am maanaa.
Macha Allah, loolu aussi di kàddu yu am solo. Waaye tey sama waxtaan ak moom dama ko bëgg a dooree ci li nga xamante ni moo di wàllum xam-xam bi nga xamante ni tey suñu borom dénk na ko ba sénégalais ku ci am soxla rek wala jaaxle daw ci si moom. Ci loolu rek laa bëgg a dooree waxtaan bi, mu leeral ci sénégalais, leeral ci àdduna loo xamante ni jàng la wala donn la wala loo xamante ne lu suñu borom def ci moom la. Loolu laa bëggoon a xam, soxna si.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Loolu boo ñu ko laajee moom dañ ciy kontaan lool, macha Allah, ndax suñu maamaati maam yëpp ay wàll yu la ñu tubaar fakàlla, macha Allah. Waaye tamit am na loo xam ne suñu borom dañ suñu ko jagleel. Boo déggee ñu ne soxna Nafi Fallou Fall, elle est miraculeuse, ça veut dire que am na ay mbir yoo xam ne Yàlla suñu borom moo nu ko defal, muy xam-xam boo xam ne jànguñu ko, daa ñëw ci ñun rek. Te nag xam-xam bu ñu waay laaj rek, boo ñëwee di nga ko fekk ci kàttanu Yàlla. Waaye ne dañ koy sante suñu borom, lépp moom la.
À l'âge de 22 ans nga dugg ci mbir mi nga xamante ni tey yaa ngi taxaw di saafaral jàngoro doomu aadama yi. At bi nga ci def ba léegi, ndax yomb na?
Waa, yombul moom. Wax dëgg Yàlla, 22 ans de carrière cib soxna. Ngay def ñaan, di dugg xëluwa, di tëju, di liggéey, di recevoir ay nit, mbooloo, macha Allah. Ndax ñi ñëw sama kër xam nañu damay recevoir mbooloo, macha Allah. Waaye yombul, waaye nag ñu ngi ciy sant Yàlla, ndax lu tax ñu ciy sant Yàlla mooy képp ku Yàlla booleeg soxna Nafi Fallou Fall rek, boo ñibbee di nga sant Yàlla. Loolu rek résultat yi daal moo tax suñu xol sedd ci lool, macha Allah.
Macha Allah, ku xam soxna Nafi Fallou Fall xam ko ci ñi nga xamante ni ñoo di mbër yi, yaayu mbër yi sax la ñu ko dippee, ndax taxawaay bi nga xamante ne am na ko ak ñoom, di leen jàppale, di saafonte ak ñoom saa su ne. Waaye dafa am mbir moo xamante ne nag aussi bëgg naa ñu waxtaan ci ak moom, muy arène nationale. Gis nañ ni événement yu mag yëpp, ndaanaan yi fa la ñu koy bëree, muy lamb, muy stade boo xamante ne lamb moo ko moomal boppam. Soxna si, gis nañu stade bi, événement yu mag yëpp fa lañ koy yóbbu, waaye ni muy mujjee, ban problème la arène nationale am?
Waa, arène bi boo ñu ko laajee dañ ciy kontaan, ndax làmb ñun dañ cee bokk, benn sponsor lañ ci, ba pare dañ ci njaboot yaayu mbëri la ñu ci wooye, macha Allah. Bërëb boobu dafa nekk bërëb boo xam ne palaasu ndox la. Palaasu ndox la, ba pare ñu jël ko defar fa ab stade. Ñu ngi sant Yàlla ci stade boobu, ndax ab yokkute la, ndax loolu lañ doon ñaan. Waaye dafa am nag lu fa ne, lu fa dëkk borom. Moo tax lépp luñ fa def rek day mujjantal ba day mujjeeki coow wala deret tuuru fa. Te li may wax nag lu leer laa wax. Lu leer nañ, dafa am lu fa ne. Ñu teg ci nag bañ koy tabax di ko defar tamit, xam nga tamit ku nekk mbër mu ne tamit da ngay waajal sa bopp. Am na ñu baree bari ñoo xam ne dañ leen fa yóbbu, am fa yuñ fa suul, am fa yuñ fa def. Defal ko ay promoteur, waaye defal ko ay mbër. Moo tax nag promoteur yu bari dañ fay tëgg. Niñ ko bëggee du ni demee, wala seen xol du sedd. Mbër yu bari tamit dañuy dugg ci biir rek, jéggi bunt bi wala ñu awee ca gannaaw rek dugg, seen gàllaaj toj. Ndax dafa am yoo xam ne dañ ko def foofu ci biir. Lu leer nag laay wax.
Mais loolu nga xamante ne aussi mi ngi ci biir stade bi, te ku ne rek yàq jàpp ñaan nañ Yàlla muy amateurs yi, supporters yi ak promoteur bi, ku ci organiser journée rek mu jeex ci jàmm ak salaam. Bonne solution lañ ci mën a am ngir loolu mën a dañ?
Waa, xanaa képp koo xam ne promoteur nga rek, kuy tëgg ji foofu, nga farlu ci wàllu sarax, farlu ci wàllu ñaan, sa bés mën a am jàmm. Ndax sarax ak ñaan moom moo ci taxaw, ak tàllal Yàlla loxo mu def ci jàmm ak salaam. Te ndaw ñi tamit ak jeunesse yi ñu gën ci bàyyi xel, ndax làmb ji gis naa ci violence boo xam ne Yàlla na ci Yàlla wis ndox mu sedd guy, te da ko ci wis incha Allah, ndax ñu ngi ciy def ay ñaan.
Violence boobu aussi, maman, bëgg nañ ci waxtaan, parce que gis nañu yàggul dara Papa Sow ak Siteu génn waroon nañu fa bëre, làmb ji yeggul. Modou Lo Ama Baldé aussi waroon fa def face à face, yeggul. Ak bés bi nga xamante ni le promoteur Sëñ Fall Luc Nicolaï woote na ko foofu noonu.
Ci arène nationale, Modou Lo Ama Baldé, ban taxawaay la ñu war a mën a am ci bés bi, gannaaw yi nga wax ne mi ngi ci biir stade boobu ngir sauver bés boobu, Modou Lo Ama Baldé?
Waaw, xam nga Modou Lo Ama Baldé dafa nekk bésu làmb joo xam ne bés bu doy waar la. Ndax diggante bu doy waar la. Ndax Modou Lo Ama Baldé dañoo bokki biddéew. Ñaari kuy nag ci biir mbalka. Faw taax wi dana daanu. Seeni biddéew ñoom ñaar benn la, moo tax pour seen daje nii sax dafay xaw a jafe. Bés ba sax pour mu am, dafay nekk loo xam ne dañ ciy def mystique, def ci ay ñaan. Te Yàlla na ci Yàlla def jàmm, def ci salaam. Waaye promoteur bi de, su bëggee bés bi taxaw ci jàmm ak salaam ak mu am, faw mu def ci ay sarax, faw mu def ci ay ñaan. Te ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na bés bi jot ci jàmm ak salaam, am ci jàmm ak salaam. Ñox ñun ñëpp ay njaboot la. Moom promoteur bi ñu koy nuyu au passage.
Ñaari kuy yooyu bokk mbalka, su ma ko xawee dégg tuuti, ci ban côté la? Mystique bu ñaari mbër yi la wala mbooloo mi?
Waaw, xam nga dañu bokk biddéew. Biddéew boo ko déggee mooy kii biddéewam dafa ànd ak mbooloo, ànd ak am-am. Kii biddéewam ànd ak mbooloo, maanaam ñoom ñaar ñëpp, bëgguma wax nag seen biddéew, ndax mbiri làmb moo ni demee, waaye ñoom ñaar dañoo nuroo ay biddéew, tolloo ay biddéew. Moo tax nag seen bés du yomb.
Seen bés du yomb. Ak kon ñeen ñi nga xamante ne aussi yéenay staffu Sëñ Fallou Luc Nicolaï wala le promoteur Sëñ Fallou Luc Nicolaï, xam naa ni mi ngi bàyyi Sénégal Buzz 221 xel kàddu yi nga xamante ne suñu mama Nafi Fallou Fall yëkkati na ko ngir Yàlla rek bés boobu mën a yegg ci jàmm ak salaam. Yaakaar naa ni boo ko déggee di nga ci farlu bu baax a baax a baax, waaye du ñu ñàkk nag bu ñu waxtaanee moom ci li nga xamante ne moo di actualité boobu noonu, foog ñu dugg ak moom ci li nga xamante ne suñu borom jagleel na ko ko, dénk ko ko, mu ciy saafaral doomu aadama yi. Waaye dafa am ñoo xamante ne nag samay xarit lañ. Dama ne su ma toogee kilifa rek ci ñoom laay tàmbalee, ndax it jàmbaar yu ñu doon ak borom jom yu ñu doon, muy waa diaspora bi. Mama, waa diaspora bi tey, ñi nga xamante ni tey am nañu problème mu këyit, ñi nga xamante ni tey am nañ tolof tolof ngir dellu si seen dëkk wala soxla ay mbir ku leen ci jàppale, ñooñu naka ngay liggéeyee ak ñoom?
Waaw, loolu dañ ci kontaan loolu, ndax diaspora bi tubaar fakàlla xam nañ soxna Nafi Fallou Fall bu baax. Te résultat macha Allah. Këyit ñaanal nañ ci ñu baree bare ba Yàlla sottal leen ba ñu ñëw sama kër gi wàcceel ma ay oto, defal ma ay teraanga, ñu ngi may dégg. Wàllu kaaraange, wàllum ñaan, wàllu bayra, wàllu surtout wàllu bayra tubaab. Ndax boo nekkee tamit ci dëkku tubaab, dëkku nasaraan tamit dafay laaj tamit nga am bayra. Ñu ngi jëflanteeg ñoom ni ñu waree, macha Allah. Am nañ ci ay doom, am ci ay njaboot, am ci ay kóllëre. Tubaar fakàlla macha Allah. Te képp koo xam ne tamit jëflante nañoo ak yow, danañ la yónnee say bagage ba mu mot, expliquer la ko tamit nga defee ko comme na nga ko war a defee. Am na ñoo xam ne nag balaa nga leen di yónnee seen bagage, boo leen defaree sangat ci téléphone bi, Yàlla motale lépp, du soxla sax yóbbu bagage. Te bari na nag loolu nag lim ñuy arrivé, ñu ñaanal nit la mu doon ñaan sotti avant bagage yi di ñëw. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, te ñu ngi profité nag waa diaspora bi di leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax, ndax téléphone iPhone bi nga gis yàggul dara rek dañu ko yónnee. Bon nag nit bu demee ba di la defal teraanga rek, xolam sedd na ci yow, macha Allah.
Macha Allah, loolu aussi di kàddu yu am solo, mais li jaaxal ñu bëri mooy soxna Nafi, sangat à distance. Loolu moom bëriwul ma ñi may dégg kilifa yu toog ci télé bi di ko wax de.
Xam nga loolu, faw nga am jinne. Ndax jinne moo mun a daw fii seconde Europe ak fii seconde la koy def. Ñun nag ci téléphone yi la ñuy awale li ñuy awale, wax la nga wut ay mbir, wut ay siwo, wut ay nen, def ko gëmm, ñu ñaan li ñuy ñaan nga jëfandikoo, Yàlla mu wan la jaxaran nga gis te muy neex Yàlla nag suñu borom. Ba ci au miracle bi nga xam ne dañ koy jaay nii, xam nga tamit di yóbbante ay ndox day xaw a metti. Ñu ci bari noonu lañ leen koy jaay, da ngay jënd ndox ñu defal la ko ci biir. Jinne mun na aw ci fiilu téléphone, jàll dem, seconde lay def Europe, li ñuy dagg billet avion di dem, moom seconde la koy def dem ñëw. Te nag ñi ñu àndal, ñun wuti jiw ñu leen, woowuñu leen, ndax des fois nga gis kuy wuti ji ñooñu, ndax wuti ji leen tamit danger la. Mais ñoom ñooñu gisal seen bopp, bëggal ñu seen bopp. Bon nag ñoom buñ la bëggalee seen bopp, boo leen yónnee, dañ lay demal, dañu topp sa ginnaaw.
Macha Allah.
Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Loolu yaakaar naa ne mbégte la ak kontaan ci ñi nga xamante ne moo di suñu mbokk yi nekk ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax au passage. Waaye mbir yi ba tey soxna si yamul foofu rek, waaye gis naa fi leneen li nga xamante ne aussi sénégalais na bëgg nañ ko loolu, muy jaaro yi ak li nga xamante ne aussi mooy ndomba yi. Boobu lan nga ci explication nga ci mën a jox sénégalais?
Waa jaaro miracle la. Jaaro miracle moom kenn dégg ku ko fenn ku dul ci soxna Nafi Fallou Fall.
Jaaro miracle.
Am na jaaro yoo xam ne jaaro strass la. Am na jaaro yoo xam ne xaalis la ak or. Am na yoo xam ne per la ak xaalis. Am na yoo xam ne xaalis simple la. Am na yoo xam ne jaaro cristal la. Am na jaaro yoo xam ne or 18 carats la, parce que tamit jinne yi dañoo bëgg oru 18 carats, mooy or bi tàkk. Jaaro la yoo xam ne am na bayra, am na kaaraange, Sa buntu wërsëg dina ibbeeku, loo yootu di nga ci jot ci kàttanu Yàlla. Te nag di nga am am boo xam ne am bu leew la, ndax ñun ci dëgg rek la ñuy dox, macha Allah, tubarfakalla, macha Allah. Ndomba yi nag, ah, bari na fi de.
Waaw.
Am nañu ndombo boo xam ne deru gileem lañ ko ëwee. Muy lu jafe nag.
Waaw.
Am na deru bukki, am na deru bëy, am na deru nag. Waaw, bu nekk nag dafa am lu muy jëriñ. Am na ndombo yoo xam ne kaaraange la. Am na ndombo yoo xam ne dafa ànd ak bayra ak kaaraange. Am ndombo yoo xam ne lépp loo yootu ci kàttanu Yàlla da nga koy jot. Am ndombo yoo xam ñi nga xam ne dañuy yëngu ci mbooloo beeg wàllu politique yeeg yeneen détails yi nga xam dañuy wut mbooloo, di wut samp, di wut ndombal tànk. Ñoom ñoo ko am. Boobu 21 tëjukaay gaw lay doon. Moom ngay fermer boo xëyee. Dana ànd ak mbooloo, dana ànd ak jàmm, dana ànd ak salaam, te dana ànd ak am-am.
Macha Allah, seeda Yàlla ci seeli boobu. Waaye li nga ut ndombal tànk, dinaa ñëw ci point boobu noonu. Waaye balaa ma ci dugg, foog ma laal tuuti tamit ñi nga xamante ne ñoo di jigéen ñi, suñu mbokku jigéen ñi nag. Su ma leen di laal, di leen laal ci produit yu am solo yi nga xamante ne yaa ngi leen ciy jàppale, di leen ci dimbali ba ku ci taxaw rek ñu mën a gis ci yow taar, macha Allah. Produit yooyu aussi, lan nga leen ci mën a expliquer ñoom ñu ñuy bàyyi xel?
Waaw, xam nga produit tamit c'est miracle la. Ndax du lu ñu jàng. Dafa jékki-jékki rek ñëw ci ñun. Te tubaar fakal la, ñun suñu jëmm ji moom la ñuy jëfandikoo. Te nit lu muy jaay di ko jëfandikoo rek, xam nga ne loolu am na solo.
Dëgg la.
Li ñuy jëfandikoo ñun moom la ñuy jaay, tubaar fakal la, macha Allah. Pour jënd ko sax da ngay jël rendez-vous. Il faut nga am rendez-vous, def sa commande ba pare ñu livrer la, war a nga jël si ko. Macha Allah, jigéen ñeeg góor ñeeg ñëpp ñu ngi ci gis seen bopp. Ndax defar yaram tamit du ci góor du ci jigéen rek. Jigéen ak góor yëpp dañoo war a def ak seen yaram. Te lépp tamit produit dañ cee def bayra ak protection. Lépp loo fi jënd, muy mileen, muy saabu, loo munti jënd fii rek am na protection, am na bayra. Ndax lépp baatin la rek, te tout est miracle la, macha Allah.
Macha Allah, lépp baatin la, comme ni mu ko waxee rek sànq ci nomba yooyu nga xamante ne képp kuy wut dara, nombal tànk wala dara, war nga cee mën a taxaw. Yaakaar naa ne suñu mbokk politiciens yi dinañ ci daw li, ndax élection locale yi, yaakaar naa li si des bëreetul. Mais maman, fi réew mi toll, xëccoo gi bëri na, élection locale yi tey fi mu taxawee nii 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 nii, yan kàddu nga mën a yëkkati ci ñi nga xamante ni ñoo di politiciens yi ak élection locale yi nga xamante ne dëgmal nañ ko?
Waaw, kàddu yi may yëkkati daal mooy nan dellu ci Yàlla. Naam sax ñu ngi ci Yàlla, waaye nañu gën a delluwaat ci Yàlla. Ñun banni aadama yi nañu gën a yërëmante suñu biir. Jeunesse bi nañu gën a ànd ak dal te xam ne dañoo am ay waajur, ami mbokk. Te jeunesse bi ñooy avenir de demain. Te àdduna amul solo. Te fii dara saxu fi. Te dara yàggul. Te jàmm loo ko jëndee jar na ko. Ndax gis naa jaxasoo, gis naa ay léewtoo, gis naa daal cool politique bu mag. Yàlla na ci Yàlla wis ndox mu sedd.
Amiin.
May ñaax jeunes yi, waaye nag di ñaax politiciens yi. Ndax Sénégal Sénégalu ñëpp la. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla defal leen jàmm. Élection yi lépp ñu passé ko, def ko ci jàmm. Ki nga xam ne moo war a jël li muy war a jël, moom mi Yàlla tudd mu jël ko, mu jël ko. Ku nekk nag doo jël loo moomul.
Wallaay dëgg.
Nit loo war a am rek ngay jël. Bon nag man en tant que soxna Nafi Fallou Fall it, damay ñaan ñaax jeunes yi, di ñaax politiciens yi ñu def jàmm. Ndax jàmmi Sénégal mooy jàmmi ñëpp.
Jàmmi Sénégal mooy jàmmi ñëpp. Mbokk yi, yaakaar naa ne loolu kàddu yu am solo la. Di fàttali rek ki nga xamante ni tey moom la ñu dalal fii ci Sénégal Buzz 221, di suñu maman soxna Nafi Fallou Fall, di ko xamante ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal, ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ne mi ngi ko fi taxawee, di ci dimbali nit ñi ci seeni aajo ak seeni soxla. Di ko ñaanal rek yal na ko suñu borom defal gudd fan ak wér. Waaye maman, ba tey si stade sànq am nga lu am solo loo ci wax, mu am événement bu mag boo xamante ne bi mu weesoo ak léegi yàggul, muy Balla Gaye ak Bombardier. Sénégalais yëpp gis ni nga xamante ne làmb jooju noonu la mujjee, ñu jàpp ne mystique la, ñu jàpp ne leneen ak leneen la. Naka nga gisee làmb jooju?
Waa, xam nga làmb ji ñoom ñaar dañ leen fay. Kii am ay mbokk, kii am ay mbokk. Ku ne dem seeti say mbokk, ñii dem seeti seen sëriñ, ñii voyage yi, ñii toog fii. Sa ñii seen mbokk yi dugg di génn, ñee seen mbokk yi dugg di génn. Làmb ji ku ko gis xam ni làmb mystique la. Làmb mystique bu mag la. Làmb ji tamit jinne am na ci yoon de. Waaw waaw.
Waaw.
Làmb ji.
Mbër bu ci am jinne de sant.
Jinne am na ci yoon de. Waaw, foofu laa mën a yem, ndax tamit damaa njaboote làmb ji. Waaye ku ko xool xam ni làmb ji làmb mystique la, ku ko xool xam ni làmb ji jinne am na ci yoon. Waaye nag sant Yàlla rek, comme bëri nañ ko ci jàmm ak salaam, ndax ñoom ñaan ñëpp, kii di Balla Gaye, kii di Bombardier, ñoom ñëpp suñuy njaboot lañ.
Comme bëri nañ ko ci jàmm, supporters yi ñibbi ci jàmm. Alhamdulilah, macha Allah. Li ci des nag mooy ñu ngi encouragé Balla Gaye mu defaruwaat bu baax. Combat bi mu jëm, Yàlla defal ko ci ndam. Bombardier tamit ñu ngi koy félicité ci ndamam bi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko xéewal, defal ko mboolam jullit, ndax suñuy njaboot lañ ñoom ñëpp.
Amin, Yàlla na ko suñu borom defal ñëpp ñi nga xamante ni ñoo di mbooleem jullit. Waaye lataa may tàggatoo rek, dinaa ko jox mu wax ci li nga xamante ni moo di at mu bees mi Sénégal dugg. Yaay, ñu koy ñaan mu doon atu xéewal ak naataange. 2022 bi, ban taxawaay la ñu ci war a mën a am ñun sénégalais ngir mën a mucc ci lu bëri yoo xamante ne jamono ji yi ñu daan nemmeeku ci 2021, rayante gu bëri gi, accident yi ak xeex beeg xuloo bi, naka lañ mën a def ngir mën a mucc ci li nga xamante ne moo ñu toppoon 2021 ban ñoo toppaat 2022?
Waaw sama doom, wax nga lu am solo. Waaye balaa ñuy ñëw ci loolu tamit, dañuy wax ci stratégie yi nga xam ni.
Waaw, loolu tamit tëboon naa ko di sama biir question ak yow.
Ci wàllu seet bi la.
Waaw, seet bi.
Ndax man Yàlla dogal na, daanaka semaine bu ne ma am lu ma seete lu bees. Damay seet ci parfum, di seet ci lu nekk. Ndax nit ñi seeni biddéew du benn.
Dëgg la.
Xam nga tey mënoo yor suuf rek mbaa tani rek mbaa kurus rek. Ku ñëw, biddéew bu ñëw rek, kuñ defaree ci safara bu ñëwee nga seetal, kuñ defaree ci ndox bu ñëwee, kuñ defar ci ngelaw bu ñëwee nga seetal ko. Déedéet. Nit ku ne dafa am fuñ koy seetalee. Boo xoolee guitare gi, xool suuf bi, xool tani, xool peru estrade yi, xool kurus gii. Ku ne buñ la nee jàkk rek danañ xam Lan la war a seetalee.
Différence bi am na.
Waaw, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla. Seet moom, wax dëgg Yàlla, gis ñu ko ku ñu ko dàq, macha Allah.
Seet.
Dañuy janoog nit sax di ko wax li ne ci moom. Fii la ñuy toog suñu saal, nit nekk ba Amérique woo ñu, ñu wax ko ba wax ko couleur ya nekk ca néegam. Ñu ngi may dégg ñoom. Xam nañ baax li may wax. Léegi nag ñu dellu si ci laaj boobu nga laaj. Boo ñu ko laajee, dañ ciy sant Yàlla bu baax. Ndax fekkee gi. Nit boo fekkee rek dangaa war a sant Yàlla bu baax a baax.
Wallaay dëgg la.
At bi ñuy génn, ñàkk nañ ci ay kilifa, ñàkk ci ay ndaw. Mu metti lool. Nekk at boo xam ne metti na lool. Ñu bari tamit ñàkk nañ ci seen liggéey, ñàkk ci seen alal. Lu leer nag laay wax. Ñu bari ñàkk nañ ci seen alal ba mu yóbbu leen ci yenn situation.
Ci lu leer.
Waaye li ma ciy teg de mooy 2020 bi.
2022 bi.
2022 bi. Biddéewam ak bu 21 bi ñoo yem. Te bii a gën a garaaw boobu. Waxuma nag pour tiital kenn, ndax man ci jàmm rek laay wax ak salaam. Ndax tout saa su ne maa ngi ñaan jàmmi réew mi, jàmmi àddina.
Wallaay ci nga dëkk.
Kon kooku jàmm rek la bëgg. At bi yàqante bi dina gën a bari. Nit ñu siiw ñi nañu moytu. Ñu ci bari dina leen gasal kàmb. Ay pièges. Ñu ci bari danañ leen defal ay liggéey seen biir kër. Coowal politique bu mag dina taxaw, maa ngi ko doon wax sànq. Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd.
Amin, amin, amin.
Alalu ñu bari dana yàqu. Xeexante bi ak sosalante bi dana bari lool. Ndaw ñi tamit nañu bàyyi xel bu baax a baax.
Surtout la jeunesse.
Ci violence bi. Ndax ñu bari tamit mën nañ cee am ay lor-lor. Waaye nag tali bi, nañ ci bàyyi xel.
Surtout.
Ñu xam ne tali bi du nit ñi rek a ciy jaar. Am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi fay jaar te kenn gisu leen. Dañoo invisible. Kon nag tali bi gis nañ ci yoo xam ne ay sog yu baree bari, Yàlla bu mu am.
Mais loolu ban saafara la ñu ci mën a am, bu dee ay sarax la wala loo xamante ne mën na cee muccal nit ñi, maman?
Xam nga dafa am sarax yoo xam ne saraxu dëkk la.
Waaw.
Man mii damay jël sama alal di def sarax, waaye dafay am yoo xam ne dañ lay jàppale pour nga mën kaa def, ndax saraxu dëkk benn nit mënu koo def.
Dëgg la.
Dafa am loo xam ne saraxu dëkk bi la, dañ ko war a def. Li ci des nag mooy nit da ngay daw nànk. Booy dawal, dawalal nànk, dal nànk. Nañu respecté tali bi te jox ko cër. May dellu nag di wax li nga xam ne mooy sama ndénkaane ci jeunesse bi ak askan bi yëpp. Nañu delloo Yàlla lim moom. Léegi nit ñi amatuñ jot. Ñu ngi ci WhatsApp yeeg karang-karang yeeg lu ne. Ba doo toog sax une minute tàllal Yàlla loxo.
Wallahi.
Tudd Yàlla. Ñaan. Nañu dellu ñun ñëpp. Dellu ci Yàlla, tàllal ko loxo, ñaan mu defal ñu jàmm. Yàlla rek moo mën a saafara lépp. Loolu daal laay ñaax ndaw ñi. Te tamit guddi gi ñuy farlu di wérd, di ñaan, di wéet ak sunu borom. Buñ ko defee danañ defal jàmm, incha Allah.
Macha Allah, yaakaar naa ne aussi loolu kàddu yu am solo la ci li nga xamante ne aussi wax na ko ci saraxu dëkk bi. Loolu de ñu ngi koy dénkaat ki nga xamante ne moom la suñu borom teg ci bopp réew mi, ndax it lépp loo xamante ne rek jàmm réew mi la, jàmmam la. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Kàddu yi nga xamante ne suñu mama yëkkati na ko, bés bu ko déggee rek na ci taxaw ngir dimbali sénégalais, dimbali askan bi bu baax a baax a baax a baax. Xamante ne aussi wax na ko ci 2022 bi nga xamante ni yaakaar naa ne ci lañ nekk. Mama, ba tey rek ci sarax yi nga xamante.
Ne aussi war nañ ko génn ak yeneen ndénkaane yi nga xamante ne bëgg nga ko jox Sénégalais, ku ci ne di ci farlu ak ku ci ne di ci bàyyi xel ngir jàmm am ci réew mi.
Waa saraxu at bi nag 2022, 3 kilo dugub yu ñu sokkul la, 1 kilo mboq. Bésu altine lañ koy génnee. Kër gu ne mun nga koo génnee, bu dee li ma lay wax doy na la, mooy saraxu at bi.
Kër gu ne wala nit ku ne?
Kër gu ne, njaboot gu ne mun nga génnee loolu, mooy saraxu at bi. Ñaare ba may dellu tamit di ñaaxaat askan bi. Fi ne lu tax suñu dëkk bi naqari du lenn lu dul liggéeyante bi. Dañuy yàqante, di liggéeyante, di lorante, bañuñu si sax ba faat bakkan.
Wallaay dëgg la.
Léegi dañuy dem ba xibtal nit muy lekk sukkar ba jabet. Nit am teraangam nga yàqal ko ko, di dugg biir kër ni nee naa la sànq. Kër yu bari, kër kilifa yu bari ak ñu am tur, dinañ fa dugal ay liggéey yoo xam ne seen àddina yëpp day yàqu ba mu topp seeni njaboot.
Ci Yàlla.
Nañu bàyyi yàqante bi te dellu ci Yàlla, te xam ni Yàlla moo sàkk doomu aadama. Di nga bëgg a bamax nit, dugal ko ci kàmb, far nga jiitu ko ci. Ndax gis naa ñu baree bare ñuy yàq nit ba far yàqu. Nañu bàyyi yàqante bi te xam ni Yàlla moo moom lépp. Te ku dem xool armeel yee ña fa tëdd, xam ne Yàlla moo mun ñëpp te moo moom ñëpp. Nañu bàyyi yàkkante bi te delluwaat ci yoonu siraatal mustaqim. Àdduna amul solo te yàggul. Te loo fi am mënti am, fii nga koy bàyyi.
Fi la yem.
Nañu bàyyi yàqante bi. Ñi may wax xam nañ, dégg nañu bu baax fi may waxee. Àdduna amul solo te ñun ñëpp benn lañu. Te ëllëg lu mat a sedd la, te bàmmeel xat na lool. Nañ delluwaat ci Yàlla rek.
Nañ delluwaat ci Yàlla.
Moo waral lépp. Képp kuy mbindeef moo la bind.
Te yaatal xol yi aussi.
Yàlla nañu Yàlla jéggal te raxas suñu xol yi, raxas suñu xel yi. Fii kenn mënu fee am jàmm.
Waaw.
Ndax suñu la gisee ngay commencé avancer rek, ñu ngi sa yeel.
Lu tax sénégalais bañ ko ko jiitu?
Moo ma jaaxal de. Pourtant lii, ah, ca jamono maam yi musu fi woon am.
Wallaay ñu ngi
Da nga daan am teraanga sax, nit ñëw di la ci dollil. Waaye léegi ma laaj la. Cin su fekkee dañ cee dugal ñëpp, ku bëgg a yéeg génn, ñu xëcc sa tànk. Mbaa kenn dana génn?
Kenn du génn de.
Ci jamono yooyu lañ toll nag, ku ci fagarul nag, ku ci fagaruwul, jaamu Yàlla, protéger sa bopp ci muy neex suñu borom, tu seras le perdant.
Si ba tey loolu kàddu yu am solo la yoo xamante ne ndénkaane la kii, képp koo xamante ne rek nit nga wala ngay jullit wala loo mënti doon rek, di nga ci bàyyi xel, ndax it ñun ñëpp benn lañ. Lu waay yéene sa bopp rek na nga ko yéene sa moroom, comme ni ma ko waxee woon sànq rek. Mama, dama lay may une minute boo xamante ne da nga ciy tàggatoo ak sénégalais yi, waxtaan ak ñoom ci lépp loo xamante ne ku ci bàyyi xel rek dina la jëriñ.
Waaw, li may tàggatoo daal mooy nañu mayante jàmm, na xol yi ànd, ñu mayante jàmm. Gis nga même équipe nationale bi, CAN bi ñu jëm nii, su xol yi àndul, bàyyi ñu yàqante bi, duñ ci am dara. Man maa leen wax loolu, waaw, ndax ñii dañuy gas, ñii di suul.
CAN bi ñu jëm.
Équipe bi def nañ ci loo xam ne ay loxo fii génnu ci, te ci garabu guy lañ ko liggéey, te du Dakar gi lañ ko liggéey, ci àll lañ ko def. Bon nag nañu boole xol yi. Il faut ñu tàppe xol yi ànd pour ñu mën a am teraanga, ñun ñëpp ku ne am jàmm, am salaam. Li ci des nag, maa ngi ñaanal ñi nga xam ne ñu nga tëdd hôpital, ñi nga xam ne tamit ñu nga fee ca prison bi, yal na Yàlla niital leen lépp, génne leen fa te bu leen fa dara dugalati.
Amin, amin.
Jirim yi nga xam ne amuñu ndey, amuñu baay, yal na Yàlla gën leen taxaw, samp leen, téye leen. Ñi nga xam ne tamit ñàkk nañu ba amuñu lu ñu xéewloo, yal na suñu borom defal leen ci xéewal.
Amin, amin.
Ñi nga xam ne tamit dañoo am naqaru àdduna, yal na Yàlla teggil leen ko.
Amin.
Ñi nga xam ne tamit dañoo am tawat boo xam ne du wér mukk ci àddina, yal na suñu borom may leen gudd fan ak wér.
Amiin.
May dalal seen xel, ndax tamit nga am feebar boo xam ne mënoo fexe ba wér, loolu rek naqar la.
Naqar la.
Yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ko askan bi. Man de soxna Nafi Fallou Fall, damay woo ñëpp ñu ñëw ci jàmm ak salaam. Waaw, maa ngi ñaanal nag kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp ak bépp kilifa bu nekk fii ci réew mi. Maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, waaye nag di ko sàkku ci yéen, di ko ñaanal askan bi yëpp, te naan macha Allah, jërëjëf.
Am koo xamante ne nag dinaa ko nuyu, muy sa yaakaar, di suñu yaakaar, sëñ Abdou Karim Mbacke. Kooku moom yaa xam ñëpp xam nañ ni kenn la ci yow, ndax it ni nga mel ci Serigne Fallou, ñu koy ziar bu baax a baax a baax, Mbacke Balla.
Waaw, sëñ Abdou Karim Mbacke di sama séddoo, di sama waajur, di sama kilifa, di sama xarit.
Dëgg la.
Maa ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal nag mu yàgg fi lool te wér.
Amin Mbacke, amin.
Waaye nag di ziar tamit sëñ Sidi Alxuraan Mbacke nga xam ne moom it day kenn ci man.
Mu baax Dëgg la.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Waaye nag di ziar sëñ Abo Mbacke Fallilu, ndax benn leeram léegi la ma doon woow avant ñuy tàmbali émission bi.
Dëgg la Dëgg la.
Waaw, bon nag maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar waa Touba yëpp ak këri diine yëpp, Tiwaawoon, Njaasaan, Laaye ni ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, rawatina nag sama mbokk shérif yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di jaajëfal ñëpp, waaye di sant sama rakk ji Souleymane. Nga xam ni kenn du moom. Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko gudd fan, yàggal ko sama wet. Yéen tamit seen site bi maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér gi yaram.
Amiin, amiin.
Yàlla defal leen xéewal. Ngeen toog ba seen site bi nekk télévision.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñaanal Yàlla defal leen jàmm te Yàlla barke lépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di kontaan bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo ak moom, waaye comme ni ma ko waxee rek, ñu nuyuwaat suñu frère ki nga xamante ni moo di Souleymane, di kenn ci moom, di ñaan rek yal na Yàlla yàggal seen ànd ci barke Cheikhul Khadim. Mbokk yi, nii lañ ko dalalee woon fii ci Sénégal Buzz 221, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.